Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Bala ñu tëj, ñu dem nuyu ci sunu xarit Serigne Cheikhouna Mbaj, di jàngkatu xasaay bu mag. Moom nag moo am mbégte ak kontaante di leen woo ci cant gi nga xam moom la baaxoo di ànd amal, muy sant Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Cant gi nag, incha allahu rabbi, Serigne Cheikhouna Mbaj nee naa leen yàgg na koo def, macha allah, waaye yaram ak i tegginam tax nag bu jub see rek day woo képp koo xam ne seq na ko moom, wala képp koo xam ne Serigne Touba rek nga bëgg, wala képp koo xam ne ab jullit nga sax tey wax ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammad rasulullah, foo mën a ne mi ngi lay woo ci cant googu nga xam ne moom lay amal foofu ci Touba Looyeen, foofu ci wetu armeelu Bàqee rek lay doon, incha allahu rabbi. Mu fas yéenee nekk nag jeudi le 9 avril 2026 foofu ci Touba Looyeen, ci wetu Bàqee. Serigne Cheikhouna Mbaj nag nee naan képp ku wusi war nga ko wusee ko yar ak personnalité, ndax bis bu mu dem mas na ko da koy defar te kenn mësu koo dégg ci benn détail wala lenn loo xam ne lu yàq bis la. Bis nag ku koy woote te bis dafa métti, kon ñi nga xam ne itam dañuy wuy ji nañu xam ñii woote li nu woote, ñu wuy ji leen ci. Kon bis baa ngoog, Serigne Cheikhouna nag di gën a ñaax bu baax li nga xam mooy soppe yi nga xam ñoom la ko Serigne Touba booleel, di leen sant bu baax ci li weesu, di leen tàllal loxo it bu baax ci lu nu jëm. Tàllal loxo yi nag weesu ñu boole seeni doole ba ni nu ko bëggee bis bi rek ñu am ci lu kawe njort, ndax ñoom gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci wetu Serigne Cheikhouna Mbaj ak mboolem awkat yi nga xam ne itam ñoom lay àndal liggéey Serigne Touba bi. Kon ñoom ñëpp Serigne Cheikhouna mi ngi leen di sant bu baax ci li weesu, di leen tàllal loxo bu baax ci li nu jëm, ngir nan ko daan defee rek, la woon fa woon ñëwoon na woon. Kon bis baa ngoog, incha allahu rabbi, fas yéene nekk jeudi le 9 avril 2026 foofu ci Touba Loyenne. Serigne Cheikhouna Mbaj daal neen mi ngi ci woo ñëpp, baatum ñëpp bàyyil kenn, baatu fépp it bàyyil fenn. Nee na mi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Moudou Moustapha, ku ci teew rek yàlla na nga ci daje ngërëmul Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.